Gis nga man dama fekk ji woon de, waaye ba may daw di génn kër gi dama fëkk samay daal, Yàlla xam na ko. Sama ak samay doom ñuy taqalaatu bam suñu këru bopp, daw dem ca. Bañ cay dem sax amuñuy buntu peronguñu, dañoo duggule rek daw dem ca te taxuñu am jàmm. Waa ji bu fi ñëwee, bu ñëwee sama kër opp 2 fan yi fi am. Waa ji bu ñëwee opp te lu gëna piir loola laa dund ca kër ga ba daw, Yàlla xam na ko. Waaye nag nekk leen ci jàmm. Man lu sox lu Mariétou dund rek dund naa lu ko raw, Yàlla xam na ko, billaahi. Waaye nag Yàlla baax na ndax ñëpp bokk ñu yem. Yàlla nañu Yàlla defal sutura rek te Yàlla bu ñuy tasale. Gis nga théâtre waa Ndar woowu ñu tudde woon kii te géwél ba di taas nan ngay na nga waf ci digg kër ga ànd ak mos mu ndaw moom laa amoon man, Yàlla baax.
Asalaamaaleykum famille Sénégal, nuyu naa la, ziar leen. Soxna Marème la ñu fekk ci bunt bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di wax soxna Marème ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Madame Mbodj day ruube rek, waaye mënul noonu de, moom du sans nit yooyu de. Day ruube rek pour kër gi xumba, bëggul far comme fi ñu far ñun ñëpp, ñun ñëpp ay ñaareel lañu, waaye moom daal bëggul far fi ñu far. Wax dëgg Yàlla day bëgg rek kër gi xumba daal. Waaw, moo ko def exprès rek pour kër gi xumba, ku neexal kër gi, waaye ku bon kay kenn du ànd ak moom. Ba dëgg Yàlla li di soxna Batoor men kay kenn bëgg koo mel, moom daal na yem si moom kese rek. Am na si kër yi nag loo gis ñuy dawal rek xamal ne am na si kër yi. Waaw, am na si kër yi moom, moo xam si côté ñaareel la, moo xam si côté ña aawa la, moom si côté yëpp la am. Nekkul toujours nag aawa yi rek ñaareel rek ñooy def ci safaan yi de, non non, dafa am si côté yëpp ak ñu dul ñaareel sax fa dëgg Yàlla. Ok, nekk leen si jàmm ba si kanam bu soobee.
Dégg ko madame Mbodj, loolu laa wax keroog, dama ne gis nga film bi bu ma boo koy déglu, booy déglu commentaire yi suñu groupe bi, man li sama xol moom laa gis ci ñeneen ñi, damay xam ne ñii duñu nitu finna, duñ ko bëgg ku néewal doole nit daal. Gisuma ko ci ñoom ndax ñépp dañoo bokk genn côté di far foofu. Waaye boo gisee ma naan la dañoo waroon di jàppale madame Mbodj, comme madame Mbodj day ruube, nañ ko jàppale pour mu neex daal. Waaw, foofu rek laay waxe, waaye xam naa ne moom dundoo loolu, man xam naa ne dundoo loolu. Waaw, ndax man li ma gis ci sama bopp rek laay gis ci groupe bi, ndax bugguñu, boo gisee ñun ñëpp ñu far ci Mariétou, bugguñu kuy néewal doole nit. Waaye xam naa ne madame Mbodj day ruube rek, loolu de xam naa ko, Yàlla xam na ne xam naa ko. Waaw, pour mu neex rek moo tax ma xumbal noonu ne dañoo war a rancé wu ci madame Mbodj. Loolu la bëgg mu neex rek. Gis nga ay affaire yu aawoo ki ñaare sax, Yàlla xam na ne mosuma koo ñemee kafe, mosuma koo ñemee kafe, Yàlla xam na ko laal, ndax boo ko mosaana kafe histoire la cay fekk ma di ko daw, Yàlla xam na ko. Moo tax dugg naa ci groupe bi yàgg ngeen di wax ay aawo ki ñaare, ñemewu ma cee dugg ndax foog ne loolaa ma topp ba nag.
Salaam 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 famille sénégalaise, famille sénégalaise, ñaareel xaritu jëkkëram madame Mbodj a ngi nii. Yow Khadija, yow ñun neneen la, ñun duñu am defet. Est-ce que xam nga loolu? Ñun xoolal ñoo yéen ba affaire yi fin, lu ngeen lal ñu laal li, lu ngeen lal ñu laal li, noppi wuñu de, yaru yaru lu ma de. Booba damaa doogoon yeewu doon sellal àjjuma ji, yaa ma gën a xam. Xam nga ne ñun duñ leen may dara, ñun duñ may aawa dara. Aawa lu mu fi lal ñu laal li, pexe bu ngeen mën a am bari ngeen pexe lool, waaye pexe bu ngeen lal ñu laal li. Man duma mës a bàyyi maag taaliba yaay mag Jóob Baay Faal. Ñun ñooy number one, ñun rek ak soxna Bator ba géej gi fin ba fin. Ñu ngi ñaan baat, waaye xolal maar day toppaat suñ kaw, maar luy nelaw ci moom ñoo koy yee. Fu ngeen ne ziyaar naa leen yéen ñëpp, jox leen seen wàccuwaay ñëpp, tout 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 ba ci kanam tuuti amaguma.
Allo madame Mbodj, nuyu naa la waaye ñaareel xaritu jëkkëram, nuyu naa la, ziar la ak soxna Marème. Yow daal nekkal fi di ruube rek, ruube daal nga fi nekkee, ruube daal yëngal fitu aawa yi daal, bëgg nga yëngal Xadi Fay rek, bëgg nga Xadi Fay dënnam bi mu teeti, bëgg nga daal Xadi Fay dënn bi metteeti, loolu nga bëggati te mu daal di jógati dak Xadi Fay léegi mu ñëw de, baax na, nekk leen ci jàmm. Moom ba kii Diop Baye Fall moom gisatuma ko fenn, ba ma invité ba léegi daal gisatuma ko fenn. Danga ma invité woon na ma 20 heures, 20 heures man day fekk ma tëdd bu yàgg. Ay 20 heures kay ba fekk ma bay xool.
Ak kay nekk leen si jàmm ji bëree bëri.
Waaw yow ñi bàyyi leen rek, bàyyi leen, maa baax si ñoom, maa baax si ñoom, maa jàppale Diop Baye Fall ak kii nii taalibe yaayam. Bàyyi rek ñu jël soxna ba tey ñoom ñëpp rek laa lay wax ne isolé ko ne ah man tamit ma farak moom rek, ma farak moom, yaa gën a xam. Bàyyi rek bul fay es boobu boo di bàyyi noonu rek, bàyyi noonu rek may ruubeeg Jóob. Ziar naa la ki ci topp awa xaw ma naan 78 500 296 29 70 19. Ziar naa la bu baax ak sa profil bi jàng. Bul faral benn aaw, xaw ma aaw nga xaw ma, mais bul faral ñoom. Bugguma sama xiir bi di lay dal, bugguma ko. Ah yow ak Tata Marème moom bugguma benn yoon sama xiir di leen dal. Mu ngi noonu. Ah bàyyi ma ak ñoom Khadija ak ñoom Adam Toba ak ñoom seen ñi ci aajo ñooñu ñeneen ñi surtout Khadija moom, Khadija moom du bàyyi benn yoon. Khadija moom moom laa gën a fatt moom incha allah. Khadija duma ko may dara dara. Nekk leen si jàmm. Non Diop Baye Fall xam naa dafa jàpp rek Tamarem. Diop Baye Fall dafa jàpp rek de, waaye dawul de, daa jàpp rek. Invité woon na la boobu keroog kay wax na fi ba sonn. Diop Baye Fall ak taalibe yaay moom buñ duggee rek aaw yëppay daw nag, ñoom looloo ma jaaxal, suñ duggee rek ñoom ñu daw daw fële.
Asalaamaaleykum famille sénégalais, nuyu naa leen, siyaar leen. Sama toos Aliou Sow laa fekk ci buntu yi, maa ngi leen nuyu di la siyaar, di nuyu sama yaay Marème Mbaye Guèye, tey gisuma la de, nuyu naa la siyaar taalibe yaayam, nuyu naa la di la siyaar. Maa ngi nuyu kulukum daal, nuyu naa ñëpp siyaar leen. Xadi Fay sama doom baay, sama toos Abdou Aziz Top, sëñ Abdul Had Kanji, nuyu naa kulukum. Ma jaata maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, di nuyu Xadi Xadi beneen Xadi bi maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Taalibe yaayam day moo ko Jóob Baay Faal instant yi niñ am defet moo tax daanaka du leen gis ci groupe bi ñuy lëmbe lu bari. Taalibe yaayam temps yi muy lëmbe ci groupe bi du instant yi de. Taalibe yaayam temps yi dafa xaw a wàññi tuuti ci groupe bi parce que dañoo am defet. Moom Jóob Baay Faal depuis mercredi ba léegi daal ay ñaari vocal nga leen dégg ci biir. Sa waratuñu ci de, seen defet bi moo tax de, instant yi amuñu lu ñu ruubee moo tax. Waaw taalibe yaayam génnal fii, génnal yow ak Jóob Baay Faal génn leen.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, si loo leen ne yéen a ngi ci jàmm, namu naa leen lu bari, maa ngi leen di jaare bu baax a baax, di jégalu ci yeex a dugg bi parce que temps yëpp nag dama amutoon temps, mais sama xel mu ngi ci yéen. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen. Waaw, maa ngi rafetlu nag seen message yi, ànd bi rafet na macha allah, billaay kontaan naa ci yéen.
Kum siyaar naa leen, bégg naa leen, leen ñaanal jàmm te ko fekk sàkku ci yéen, leen wax ni leen ba yéen a ngi am jàmm. Xaritu ñaareel yi dugg si na, xaritu soxna Bator dugg si na. Moom daal buñ la fasee rek nangul sa kër. Waaw waaw, kër gi yaa ko moom. Buñ la fasee rek nangul, ñëpp génn ca biti dem luyee ji baa ñu wut feneen fu nu aw. Waaw waaw, kër moom ku ko moom la la ca neex rek moo cay am. Waaw waaw, Yàlla def na loolu, Yàlla def na yaa moom kër sa tura ci ne, ku la neexut génneel ci biti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa famille sénégalais. Am taalibe yaayam lu mu wax ni génn ci fii, nee naa ñépp nag siyaar leen bege. Soxna Batoor daal gisa guddara tey daal dama kontaan ci maar ak maneel bim ko okkalaawe moom kontaan na trop. Waaw yaram dawna, waaw yaram dawna. Mu ngi mel ni famille bu jaxasoo rek ba juboo day neex masha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Salaamaaleykum, nu ngeen def? Ça va? Ci loolu ne yéen ci jàmm? Ça va? Taalibe yaayam, tey fi nga fële, ah yow tey fi nga fële nooy na. Ah léegi amatoo loo wax, léegi moom amatoo loo wax. Waaw, lii rek nga mën a wax, lii rek nga mën a wax, amatoo loo wax. Instant bi kay ndeysaan muuma nga, ndeysaan dama laa yërëm, man maa la yërëm.
Ma nuyoo waat. Hey waay ñu maasaane cum du yomb.
Bi ça va, na ngeen def waa kër gi, yéen ngi ci jàmm? Wala nuyoo bee waroon njëkk ak jiitu commentaire. Damaa kontaan. Wax dëgg fa Yàlla, dara dàqul neex. Man daa kontaan naa, man kontaan naa trop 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 trop. Tey moom Marlo moom damaa bég ci moom, barke yonent bi, bég naa ci Marlo loolu. Mareetu moom Yàlla koy fay, billaay Yàlla koy fay. Mais lan moo ci sukkar juy sey lan la tamit? Ah, di ëpp na waay, ak xool sedd na cum.
Non, madame Bousso, comprendre nañ la. Aawa nga moo tax tey aawa yi dañoo am victoire moo tax.